Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbooleem ñi fi teew, kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant. Di ñaanal xalif général des mourides mu yàgg fi te wér, di ñaanal sama sëriñ, sëriñ Sidi Abdoul Ahad, mu yàgg fi te wér, ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi. Di delsi rek ci li nga waxoon, boo gisee ñu jënd oto yi, nga xam ne way jiitu yi ñu di leen yóbbu ci di leen jëlee ci kër yi di leen yóbbu ci barab yi muy Baqiya wala fi nga xam ne fi lañ leen di waajale, dafa am lu ko jiitu. Muy ku nekk xam na ne état civil Sénégal au niveau national woote woon nañ ngir xaw a am jafe-jafe lool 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 ci mbiram armeel yi ak dencin wi ak indi win bi ñu ko defee nag au niveau national, dañoo woote woon surtout Touba, invité ñu ci maire bi jëloon ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi dénk barab boobu muy ñu yor Baqiya ak ñi nga xam ne ñooy waa état civil ci ak office état civil yi, ñu dem ci ndaje moomu. Biñ demee ñuy waxtaan ci sarti réew mi, ci programme national, nan la ñuy def ba mu mën koo réglementé, mu tegu ci yoon te tegu ci ak cell. Bi Yàlla dogalee Touba nag jëloon na ci, amoon na ci cër bu mag a mag a mag, ndax ci programme bi nga xam ne moom lañ tër Baqiya, nga xam ne kuy ñëw boo ñëwee danañu xam yow la kan, lan góor nga wala jigéen nga, ban feebar moo la faat, kan mooy responsable, yor responsable ci ñi la indi, carte d'identité bi nga xam ne moo jiitee ci ñi ko indi te am ca néew ba ab dogal, kooku faw ñu jël ko. Boobu ba léegi ni defe naa ne noonu la Baqiya doxee. Commune bi nag ubbiloon leen fa benn bureau état civil, informatisé ko, bàyyi fa benn informaticien boo xam ne képp ku ñu denc Touba ci Baqiya, boo ne diw sàngam la tudd, danañ la jox numéro am, wax la kañ la fi ñëw, wax la ko ko fa indi. Loolu nag tax na sàmm na ba képp koo xam ne doxoo lu leer, doxoo ci ak jub, doo jëm ci côté boobu. Loolu rek dafa dolli sécurité ci dëkk bi, ndax ku nekk xam ne ni jamono bi demee, ca jamono yu njëkk ya nit ñaari nit ñett daana ñëw rek indi nit daal di denc ko dem seen yoon. Loolu nag diirab at yi ñu organiser loolu jeex na. Touba nag dafay dëkk bu xaw a rëy, ndax li nga xam ne moom lay recevoir ci ay corps dafa xaw a bari, ndax mi ngi recevoir 12 192 corps la Baqiya képp di jël. Guédé bokku ci, Daaru Manaan bokku ci, Daaru Salaam bokku ci. Ci biir loolu muy jël li nga xam ne moo dëkk commune Touba rek, nga xam ne ci biir dëkk bi ak commune bi lañ dëkk, mi ngi ci 4534. 4534 ñooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir commune Touba bi. Te loolu nag boo ko xoolee ci ñi fay ñëw ak ni ñuy ñëwee, dafa doy waar lool, ndax oto mburu dana yóbbu néew dem sarwi ji, oto buy def passage nit ñi muy entre urbain yi danañuy jëleb néew dem wàcc daal di dem rangewaat. Loolu nag dafa bokkul ci li nga xam ne dana sàmm wér-gu-yaram. Bi ñu ci waxtaanee nag ak ñoom ñi nga xam ne ñoo yor liggéey boobu muy waa Baqiya di Sëñ Abdou Lahad, ñoom ñii ak commune bi, ñu waxtaan ne corbillard du dafa nekk farata ci lool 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 ci diggante armeel yi njëkk yi ak Baqiya, waaye diggante ku faatoo ci kër ñu war laa indi. Ci loolu moo tax ñu jënd corbillard yi. Biñ ko jëndee it benn commune, ndax boo seetee li nga xam ne ñoom la ñuy transporter ci ay normes, nga xam ne ambulance moo ko yóbbu wala corbillard, ëppul 185 fois la ci biir 4230, 4534 yi liñ ci tegu ci yoon lépp ëppul 185. 95,95% yi ci hors norme lañ koy doxee, maanaam ci yóbbu yin woo xam ne dëppoowul ak sarti wér-gu-yaram, dëppoowul ak sart yi nga xam ne moom la nit war, moom lañ war a suturaale nit. Loolu mooy waral ñu jënd corbillard yi indi ko fii tey di leen ko jébbal ngir ñu mën koo teg foofu, képp ku am jafe-jafe maanaam wala ku am lu mel noonu woote ñu mën a dem jëlal la ko indi la ko, muy loo xam ne lu tegu ci yoon. Loolu la li ci des damay bàyyi sëriñ Abdou Lahad Bousso mi nga xam ne moo nekk nii, moo yor kàddu gi, mu wax ci. Benn bi nag Mooy nekk Baqiya ci ñoom. Benn bi day nekk fii. Dana amit numéro weer boo xam ne danañ ko bind ci wet gi, danañ ko jox rajo yi ñu xamle ko ba ko bu ku ko soxla wala fu ndogal wàcc te ñu woote ci rek dana mën a ñëw foofu, bu ko defee yóbbu leen ci ak sell ci ni mu war a demee. Yor barab yi xidma boo ko defee mooy daayira bi yor jumaa ji, ñoo yor armel yi. Waaw, ñoom ñoo yor programme bi, ñoom lañ àndal programme bi, ñoo yor programme bi, ndax li ëpp ñoom la ñuy woo. Kii ku ko soxla rek ci da nga leen woo. Koo xam ne nii rëcc na woote commune it, commune dana la mën a defal intervention boobu.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi. Bu ma nuyoo kilifa yi fi teew, nuyu maire ci kàddu yu rafet yi ak yeneen adjoint maire yi mu àndal ak collaborateur am yi mu nekkal yëpp. Di leen nuyu tamit ci turu daayira Muxaddamatul Xidma, kilifa gi sëriñ Afiya Buso ak kilifa yi ñu àndal, muy secrétaire général Sëriñ Abdou Lahad ak yeneen kilifa yi nga xam ne ñoo ànd. Xanaa am mbégte lool rek ci jataay bii tey, di mbégte mu rëy rëy moo xam ne daayira Muxaddamatul Xidma am na ko ci recevoir corbillard bi nga xam ne commune Touba ci kilifteef ak Sëriñ Abdou Lahad Ka maire dañ koo jënd ngir jébbal ko daayira Muxaddamatul Xidma. Niñ ko waxee, benn bi nekk fi, benn bi nekk ci dispositif bu daayira Muxaddamatul Xidma ci diggante Baqiya ak armel yi. Mu doon loo xam ne jàpp naa ne ni ko maire waxe léegi, demande bi bëri na lool ba jéggi dayoo, ndax armel yi Touba bu Baqiya armel international la bu ñu koy wax. Ndax waxuma la dara, lim cité rek ci biir commune Touba muy 4000 et quelques yi nga xam ne maanaa danañ leen di war a jële ci kër yi wala hôpitaux yi. Ndax tey fi ne hôpital bu fekkee ne Yàlla dogal na am ko fa bàyyi ko, ñoom dañ naan boroom néew bi na lijjanti lu ko yóbbu. Ndax ambulance, xam nga kuy dund lay wallu, corbillard ku fi jógee lay war a kii. Nga xam ne loolu lu ci bëri, ñu bëri dañuy téléphoné daayira bi, téléphoné fee ci morgue bi ngir di dem. Amoon nañ ci benn, waaye gis gëj naa daw. Waxuma la loolu, bu dul loolu tamit, maanaam liy jóge bitim réew nga xam ne dañuy soxla ku jóge fii dem jël leen aéroport, loolu moom kenn xamul nu mu toll. Te jàpp naa ne kon corbillard bu mel nii boo xam ne nekk na ci état, di mën a dem aéroport, di mën a dox ci biir dëkk bi fu ñu ko soxlaa, jàpp naa ne farata ju ko gën a gis gisuma ko. Ni mu ko waxee, armeel yi Touba, jàpp naa ne ni Sëñ Abdou Lahad Ka wax léegi ci ne état bi daje yi ñu woote woon, jàpp naa ba ñuy jël exemple ci ñu gën a nosu ci Touba lañ sukkandiku ngir lan ni muy doxee rek, nga xam ne sëriñ bi moom bàyyi na xel lépp, jiitu na jamonoom. Ci la daayira mu xad ci la dénkoon liggéey bi daayira Muxaddamatul Xidma, ñu ànd ko ak commune. Ndax ni mu ko waxee, jàpp naa ne ña fa nekk di liggéey tamit foofu ci Baqiya, loxol commune ña nga fa, ndax ay nitam a nga fa ñoo xam ne moom moo leen di fay, di leen taxaw, ñu ciy jàppalante. Loolu tax na lim la wax léegi ne la 12 000 et quelques personnes ci année bi danañu faatu, danañu ñëw fii ci Baqiya, te bokkut ak yeneen armeel yi. Kon loolu laaj na nos. Looloo taxoon nag ñun bi ñu sëriñ bi dénkee armeel yi 2005 la woon yu njëkk yi, waaye armeel yi Baqiya 2009 la woon, 14 janvier 2009 ci la ko sëñ Sidi Muxtaar tëj yi ubbi yooyu. Ci la ñu créé woon ay laaj yoo xam ne booba sax ñun suñ xalaati dongo la rek, laaj yoo xam ne dañ koy laaj nit ki balañ koo denc foofu. Fekk laaj yooyu ndeke am na njariñ lool, ba tax na xëy na ndaje yu ñu doon dem ñoom bañ présenté ni nga xam ne noonu la Touba doon doxee, noonu la commune Touba di doxee ci wàllu googu, ñoom état bi ci boppam ñoo reconnaître ci ne ñii kat dafa mel ne ñoom ni ñu doxee mënees naa jël ci ñoom ay exemple. Loolu di ndamul dëkk bi bu baax a baax. Kon su fekkee ne monsieur le maire xalaat na lii ak équipe am bi mu àndal jënd corbillard bi ngir ñëw jébbal ko daayira Muxaddamatul Xidma, loolu moom askan wi soxla nañ ko lool. Bu fekkee dañuy wax sax dañ naan soxla si raw na soxla, raw na soxla, ndax fu ñu toll ci ñun ñi nit ñaa ngi ñuy woo ngir lu mel noonu, rawatina ñi nga xam ne ñooy nekk foofu ci morgue bi wala ñi nga xam ne ñoo nekk Baqiya. Kon daal yitte la joo xam ne wax dëgg Yàlla askan wi danañ ko jariñoo lool. Ni mu ko waxee, nit waru fee bàyyi ko ñu koy sëf ci ay sareet wala oto particulier yi wala yeneen oto yoo xam ne da ngay gis ne loolu du wàllam. Xëy na am na ñoo xam ne sax suñ ko xamee mën naa am ñuy moytu oto ba mu duggoon wala dara, ndax nit ñi àgg nañ foofu ci seen diggante Ak wet googu ñemewuñ ko lool. Kon nag su fekkee am na oto yoo xam ne monsieur le maire jënd na ko, ñu jagleel ko wàll googu, dana doon loo xam ne lu ama am njariñ la. Te loolu kon jàpp naa ne loolu la fi nekk di xool yittey askan wi, muy dox di ca jëm di ko saafara. Loolu kon daayira Muxaddamatul Xidma mi ngi ciy sant bu baax a baax. Waaye jàpp naa ne sax lii ab tàmbali la ci moom. Waaye gis nga, xam nga ne monsieur le maire, li nga wax léegi 4000 ci Touba, maanaam nga xam ne bët bu set 4500 ak nangam denc nañ leen fii ci ñooñu commune Touba lañ dëkk. Te loolu génn ci yeneen armeel yi. Soo xoolee bët bu set daanaka ci rapport bi ñu kii lu mat 26 wala 27 gën jaa néew danañ leen waajal fii. Te ñooñu ñëpp dañuy jóge fu wuute rek. Benn li ma la wax léegi, ñu wàcc aéroport bëgg ku leen jël si, wala ñu jóge ci biir dëkk bi. Te xam nga ne loolu kon yitte la joo xam ne wax dëgg Yàlla xam naa kon ñi ngi séntu sax, xam naa monsieur le maire bu ñu demee ba ci kanam dana ko yokkaat incha allah. Kon daal loolu moom ñun liñ ci fas yéene mooy fas ko yéene téye ngir saytu ko ngir askan wi ku ko soxla man cee jot ci waxtu wi nga ci bëgg a jot. Ci
Soññee nga ciy def maanaam pour yorin wi, entretien bi, ndax valeur la.
Waaw, entretien bi moom jàpp naa ne xam naa ne ci loxol maire leen, maire jël na ko en charge. Waaw, auto service la waaw.
Dafa yemam àtte ak auto service.
Waaw, kon jeex na, maire tontu na loolu, nee na auto service la boo xam ne dafa yam ak àtte ak auto service yi nekk ci mairie. Ñun nag nañ doon nose rek, noonu la ñuy continuer di nose, muy fas yéene daal ku ko soxla man cee jot. Ni nga xam ne mooy norme yi ñu ciy jote nag la fa nekkoon weesuwul nit ki daanaka bu dee jógee fii ci armeel yi 400 lay joxe. Su fekkee ne dafay génn dëkk bi tuuti, ci biti dëkk bi 800. Loolu jàpp naa ne du lu waaw muy waaw wala 1200 bu xawee sori tuuti. Waaw, bu génnee dëkk bi tuuti 6000 lay doon, bu dee biir dëkk bi 400. Xam nga loolu jàpp naa ne woyof na ci, dana woyof ci nit ñi. Waaw, loolu sax duñ ko gëmee sax moom wax dëgg Yàlla buñ ko yëgee. Kon daal jàpp naa su ma doon tënk kàddu yi bu amul beneen laaj, li ñuy tënk rek mooy sant ak a ñaan ci darajay sëriñ bi, liggéey bi nga xam ne sëriñ bi dénk na leen ko muy Cheikh Mouhamadul Mountakha, di leen ko defloo, sunu borom di leen ci gën a jox ndam, di leen ci gën a jox ay moyens ba li nga xam ne moom la askan wi soxla lépp ngeen mën koo jëmmal bi barakati Xaadim Rasul. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.